Xamal ne rek atel bi ma gis man, normalement ëpp na 46 %. Pourquoi je dis cela? Parce que élection yi ñu génn, ñi participé woon te bokkuñu président Diomaye président, 46 % lañ leen jox. Léegi bu ñu demee fekk ji ñi nga xam ne bokkuñu woon, nekkuñu woon ay candidats, kon normalement war nañ ëpp 46 % su ma toppee sa logique.
Absolument.
Parce que da nga ne ma Diomaye ak Amadou Ba ñoo yor 90. Donc kon Amadou Ba bu demee fële fekk ñi bokkoon ak moom, ñu mel ni ñoom Anta Babacar ak ñoom Khalifa.
Mais man lu tax
bu ñu dajaloo day nekk 46 %. Léegi nag ñi nga xam ne jotuñu woon dem, ñoom Bougane ak ñoom ñooñu, bu la neexee nga xeeb ku la neex. Donc war nañoo ëppal 46 %.
Amadou Ba ba tey.
Donc ça veut dire que mën nañoo rêver ne bu leen société civile fekkee ak ay mouvement, kon mën nañoo am majorité assemblée. Si sa logique laa nekk.
Donc Diomaye Donc si sama logique, Diomaye garde au minimum c'est 54 % au minimum, si sama logique.
ci sa logique. D'accord.
Si sama logique.
D'accord.
Voilà.
Ci sa logique laa nekk.
Si sama logique.
Waaw.
Diomaye dans ce cadre là, comme ni nga ko expliqué nii, Diomaye garde au
Ba léegi man dal na la opposition bi.
Sa sama bukki
Pour ñu yombalal ko sama genre gi, nit ñu koy yombalalee mooy parce que man moom j'assume que lépp lu ma mën pour que régime bi bañ a am majorité assemblée, dinaa ko def. Léegi nag opposition bi, pour ñu yombalal ma ko sama genre gi, mooy fexe ba ànd, parce que bu ñu àndee dañ ñuy gën a yombalal communication bi, dañ ñuy gën a yombalal campagne bi. Beneen bi nag mooy xeex pour démocratie, parce que woote 27 bi, bëgguma rek ñu bàyyee ko ak politiciens yi. Ñun ñëpp dañ ci war a dem, ndax démocratie daf fi war a sax, daf fi war a des, ak liberté bi nga xamante ni man depuis liberté de ton bi nga xam ne depuis début bi man moom laay xeex pour que sénégalais bu nekk sañ a far fu ko neex, sañ a ànd ak ku ko neex, sañ a wax xalaatam heure bu ko neex. Le 27, incha Allahu rabbi, ñëpp dañoo war a dem ngir xeex ak dooleel li nga xam ne moom mooy démocratie, pour que ñii ñu xam ne moomuñu réew mi, donnuñu ko, te du lu leen neex rek lañ fiy def. Xuppaate taxul ñu bàyyee leen ko, tëj nit ñi taxul ñu bàyyee leen ko, parce que tëj bu doon reyee tey ñoom du ñu doon li ñu doon. Comme ni nga ko waxee, exemple lañ ci ñëpp. Képp koo xamante ne nii yaa ngi woon ci gouvernement bi passé wala nekkoon politicien bu yàgg, c'est-à-dire jëndal qu'on se bat pour que liberté ak démocratie continuer di fi sax. Kaso dégg guma mu nekk ci kenn koo xamante ne deful naka su dul noonu mu doon ci moom gàcce. Du gàcce dem fa reyul kenn. Ñoom ay nit lañ woon, li ñu ñimee nit ñi ñime nañ ko. Li leen fi teg tey muy ay la yéwén, ñu bëgg leen nga bañ leen, mooy que amoon nañ dévouement. Li ñu nekk même bu doonee ay naxaate, ñoom gëmoon nañ ko, rey ci seen bopp. Donc massa ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne li ñu nekk dëgg la, ku nekk na jénn mu joxe lépp lu mu am pour que démocratie ak liberté sax ci réew mi, kenn bañ a noot kenn, kenn bañ a xupp kenn, kenn gañu fitnaal kenn. Le 27 nag moo war a nekk démonstration bu mag bi, ñëpp ñëw jàpp ci. Man loolu laa gis.
Ndeye Fatou, au même moment où on parle d'élections législatives, ñu ngi gis également FMI di dresser un tableau sombre pour les finances publiques. Ce rapport de l'FMI, loolu tamit il faut ñu wax ci.
Waaw, un rapport boo xam ne il a été vraiment instructif sur beaucoup de points, parce que xamal nañu d'abord que ni dañu war a def un redressement ci nu mu gën a gaawee ci suñu économie. D'ailleurs bokk na ci seeni recommandation, mais aussi ci seeni recommandation bokk na ci ñu fexe ba lu jëm ci subvention yi ñu gën koo yaxanal, mais aussi ñu seet nan lañ koy cibler. Alors keroog am na fu ma ko doon laaj sax, je pense avec Cheikh Yérim, ma ne ko buñ ko yaxanalee, li ñu bëgg ñoom FMI mooy ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ñu ciblé leen, ñi nga xam ne nag ah ñoom mënal nañ seen bopp ñu bañ leen ciblé. Mu ne ma kan la loxoom jot ginnaawam léegi. Loolu laa lay laaj.
Xanaa ñoom.
Donc Sénégal fii kan lañ ci mën a tegg ci subvention ba, parce que ñëpp a nekk ci ay difficultés financières. Mais lu mu ci mën a am, man ci li ma jot a lire, vraiment un ingénieur logiciel boo xam ne un certain kan am na benn note bu mu def bu intéressante boo xamante ne ci wàllu économie bi, ci wàllu finance yi, mais aussi lu bari loo xamante ne ñu ngi ko yoree réew mi. Te note boobu noonu mu ngi ko jëlee ci ay kayit yoo xam ne nguur a ko yor, ministère des finances ñoo ko yor, maanaam du lu mu inventé. Sànq honorable mu ngi koy wax muy lu jëm ci fonction publique. Xam nga dañu ne dañu ñëw fekk fi un état en ruine boo xamante ne dafa am ñu bari ñuñ ci recruter te jaaduwul. D'ailleurs sax moo motivé woon beaucoup de licenciements ci ay direction, ci ay Kii yoo xamante ne ci ministère yi la bokkoon, ñu jël ñooñu ñëpp wàññi leen ne parce que dañu bëgg a rationaliser, te ñooñu ni ñu leen jëlee, c'est pas normal. Mais dans cette note, on nous signale que jël nañ 1148 agents ci biir fonction publique diggante mai ak juin. Donc au moment où ñuy dàq ñenn, ñu ngi doon jël ñeneen. Léegi ñooñu, yan critères la ñu remplir? Loolu aussi, c'est un point d'interrogation. Et que ñu ne loolu sax impacté na ci ñu yokk masse salariale état bi.
2 milliards.
Ci 2 milliards. Waa léegi, état en ruine bu ñu fekkul dara ci kees yi, est-ce que am na capacité recruter ba yokk masse salariale am? Loolu lu jar a bàyyi xel la nen ne. Et aussi lu jëm ci ni ñu demee di leb ay bor, bor bi vraiment niñ ko jëlee sax, man daf ma feebar, parce que bor boo xamante ne intérêt yi kese kese kese, ren war nañ ci fay plus de 500 milliards. Bokkul ak xaalis bi, maanaam intérêt bi. Xam nga banque moom, ñëpp xam nañ ko, kuy leb banque xam nga ne balaa ñoo ñëw ci échéance li nga leb, intérêt yi la ñuy njëkk a génnee. Sénégal, ñu ne intérêt yi ren dinañ ci fay 500 et quelques milliards, mais déwén 808 milliards moom la ñu war a fay ci intérêt.
C'est énorme.
Waa léegi ñun, ci yan anam lañ ñuy lebalee kon? Parce que tam yow la ñuy lebal, man la ñuy lebal, ndax c'est à notre nom la ñuy dem di wax ak ay nit ñu ñuy lebal. Et il paraît que intérêt yooyu, li ci am mooy du banque bi kese moo ko moom, mais ñiy démarché bor bi, ñi koy facilité, ñooñu tam seen alal ci la bokk. Mais kañ la ñuy yegg ci Sénégal su état lebee, ñu taxaw ci kanamu askan wi ne ñun de dem nañ ba ñëw, leb nañ lii, léegi intérêt yi lii la, kii moom moom lii, kii lii lañ ko jox parce que lii la ci liggéey? Mais loolu mosuñ ko am. Donc pour man, enrichissement yi nit ñi di def sur le dos du contribuable, pour man yooyu bokk na ci, parce que koo xam ne benn jour Omar mu ngi ko doon wax, ñoo xam ne sac rek lañ yor, cartable, ay démarcheur lañ, facilitateur lañ, en général ñooy dox yu ni mel. Mais ndekete loolu à coup de milliards la. Donc il faudrait que ñu yegg ci bu ñuy lebati, ñun ñu xam ñi ñuy lebal ak ñi ñu koy séddale, ci yan anam lañ koy defee. Et aussi ci base budgétaire bi ñu am, FMI bi mu fi fekk boobu mooy bu PSE bi. Donc jusqu'à présent, projet bu ñoom SAMS bi, économiquement doxalaguñ ko au Sénégal. Loolu mooy li am, parce que li ñu fi tegagum yëpp mooy plan Sénégal émergent, mais aussi plan triennal bi nga xam ne moom la ñu enclenché 2024, 2025 jëm 2026. Jusqu'à présent, ci base boobu la ñuy liggéeyee. Peut-être bu ñu amoon xëy na ci diggante bi DPG, xëy na orientation budgétaire yi doon nañ ko changer au Sénégal, ñu xam ne lii ci wàllu budget, lii ci wàllu koppar, Sénégal cap bii la ci jël. Mais pour le moment, nañu jàpp ne li ñuy liggéey ci wàllu budget mooy li nga xamante ne gouvernement bi fi jógee moom lañ fi bàyyee, muy plan Sénégal émergent. Lu jëm ci sunuy ressources naturelles, am na luñ ñu diggoon, mooy ñu ne Sénégal léegi dinañu xoolaat suñu ressources naturelles, lan moo ci suñu njëriñ. Ba waxoon nañ fi sax wàllu renégociation des contrats. Waa ci contexte renégociation des contrats boobu, ñu xamal ñu ne ci wàllu ressources minières, surtout or, Sénégal